Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq te di leen di baal àq bu baax a baax a baax. Di wax ne yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di seetaan suñu site boobu nga xam ne mooy Étoile TV 1, ñu ci baaxoo nag di sànni li nga xamante ni mooy xeeti baax baax yi nga xamante ni moom la ñuy amal fii nga xam ne ni mooy diwaan bu Mbàkke ak Touba ak li ko wër. Di wax ne nag tey bu ngeen ñu gisee xam ne ñu ngi ci kër Sëriñ Touba gi fi nga xamante ni mooy garage Dakar bi. Di wax ne ñu wàcc ci wàccaayu mbale mi tey nag di premier jour mbale mi, di première safar. Di wax ne màggal gi, di wax ne tey la benn fanu safar, yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm ci barki Seexul Xadim mi nga xamante ni moom la ñuy defal bis bi. Di wax ne lépp luñ ci def ci ay yiw yàlla na ko borom bi nangu ci barki Serigne Touba. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yàlla na yàlla dolli ay leeram te defal nu ay xéewal. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom mi nga xamante ni tey moo fi Serigne Touba, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di wax ne yàlla na yéen bi oyof lool Mbacké balay si buri. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda moom Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mucc, di ko ñaanal lépp lum naal ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñ borom defal ko ko. Noonu la ñuy ñaanale sunu jàmbaar jooju nga xamante ni moo nekk Daaru Xafoor di Serigne Modou Fall ibnu Serigne Cheikh moom Cheikh Modou Fall Saliou, di ko ñaanal gudd fan ak wér ci barke borom Touba. Di wax ne nag tey ñi ngi ci mbale mi, di wax ne nag ñu ngi leen koy baaxee yéen ñi nga xam ne yéen a tàmbale di seetaan Étoile TV 1. Di wax ne nag lii rek lañ leen indi woon ñu noonu kër Serigne Touba gi. Di wax ne kon dañuy bàyyi ba ci kanam rek ñu war leen murid yi ni tàmbalee bis bi ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon danga may topp rek Pape Makhtar Lo, ñu wan leen li nga xam ne moo xew ci mbale mi tey. Ñi ngi fii ci kër Serigne Touba gi, gis ngeen Baye Fall yi ni ñu def kër gi, macha allah. Lii liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall la, ñoo ko liggéeyal Serigne Touba mi nga xamante ni képp ku fi nekkal Serigne Touba rek liggéey bi yaay borom. Mi ngi nii Baye Fall yee def lii waaw. Gëñ bi ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Ba tey ñu ngi ci mbale mi bañ jógee kër Serigne Touba fee ca garage, ñu ngi waat fii nga xamante ni mooy marché Ocass ci gare bu ndaw bi. Ñu fekk fi ñi nga xamante nag mooy suñu mbokki Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Wax ne liggéey bi nii rek la. Ñi ngi taxaw nag ki nga xamante ni day sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu lépp, muy Serigne Cheikh Gaynde Fall mii di ku baax. Moom it ñi nga xamante dañoo dajeeg moom ci mbale mi, mu nekk ci waar wi, wax dëgg yàlla mu pëseefu lool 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 lool. Sëñ bi ñu ngi lay siyaare baax Fall.
Yaa ko Saliou Fall, ñoo ngi leen di doolee siyaar baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal mbooleem njabootu sëñ Bamba ak Cheikh Fall gépp rek, sa borom defal leen tawfeex bu baax ak i xéewal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Di wax ne Fall Ndiaga, tey man mbégte nga am ci mbale mi, mbalem Touba tey mi nga xamante ni tey la panim benn fanu safar, sëñ bi joxe ndigal dañoo war a defar Touba ba mu set, di waajal li nga xamante ni mooy 18 safar bi. Tey man mbégte nga am ci bis bi?
Waaw, santaat yàlla rek, am mbégte bu baax, ndax ab Baye Fall moom mbégte ndigal rek mooy mbégteem. Comme amuñu lu dul ndigal, ndigal moo ñuy wéral, ndigal moo ñuy may xéewal, ndigal moo ñuy may ngërëm. Kon waxtu wu ndigal bawoo ci sëriñ bi tàbbi ci kër maam Cheikh Fall, sëriñ bi jàttale ko ba mu egsi ci ñun, dañ ciy am ak sant yàlla, ndax dañuy xam ne li ñu bëggoon yëpp danañ ko am. Waaw Fall.
Waaw, mi ngi noonu, kooku mooy Serigne Cheikh Gaynde Fall, moom di ko baax, di ko yàlla baaxal. Tey lan ngay soññu Baye Fall yi ak ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci liggéey bi Fall?
Waaw, gën a doolee góorgóorluwaat rek, ndax ñun amuñu lu dul ndigal, ndax sunu sang bu baax ba Cheikh Ibrahima Fall lu mu am ci sëriñ bu mag bi ndigal rek moo ko ko may. Ñun nag ñetti ponk yi rek lañ am, suñ ko fonkee am nañ lépp, muy bu sëriñ bi wootee ñu wuy ji, bu sëriñ bi laajtee ñu joxe, bu sëriñ bi santaanee ñu jëfee. Bu ñu saxee ci lool rek li ñu bëgg yëpp danañ ko am. Comme sëriñ bi mi ngi ñuy digal te am nañ wérug jëf, nañ ko jëfee. Comme sëriñ bi mi ngi ñuy woo te am nañ jotug wuy ji, nañ wuy ji. Comme sëriñ bi mi ngi ñuy laaj te am nañ wërsëgu joxe, nañ yëkkati joxe. Su boobaa rek lépp daal di baax, ndax yoon yi moom lépp loo fi gis rek ñu mën koo mandargaal di ko teg di ko duut baaraam, jëfe ko fa def, du ay wax. Comme Cheikh Rafal nag daa féetewoo ak jëf ji, nañ jël jëf ji rek, ndax ñun ñooy borom. Jaajëf Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon kooku mooy Serigne Cheikh Gaynde Fall di ku baax. Ba tey ñu ngi ci gaar bu ndaw bi, dañuy daal di reporter rek, daal di àndaat ak yéen ba ci kanam a kanam, di wax ne nag mbale mi daal nii lay demee. Waaw, njabootu Cheikh Ibra gi ñoo koy taxaw fii ci Touba ak li wër Touba yëpp. Kon dañ leen di joxaat dig daje ba ci kanam rek, ñu nekkaat ci mbale mi. Jërë ngeen jëf, ba tey ñi ngi ci fii nga xamante ni mooy gaar bu ndaw, ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy sunu sang di sunu sëriñ, di Sëriñ Cheikh Fall Baye Fall, di si moom Sëriñ Mbàkke Fall, di ko baax. Sëñ bi ñoo ngi lay siyaare baax Fall Ndiaga.
Delloo ziar bi, alhamdulilah tarkala.
Di wax ne yaaram tey mbale mi tey man mbégte nga ci am tey?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant yàlla, sant yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaanal xalifa Sëriñ Tuubaa bii fi nekk Sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène di xalifa maam Cheikh Fall, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, ba li ñu yéenee liggéey sëñ Tuubaa lépp sama borom kàttanal nu, dooleel nu mën koo liggéey. Di amaat mbégte lool nag ak kontaan lool ci fekkewaat lu mel ne lii ñu fekke tey jii, muy mbalem Touba ak sellal dëkk bii nga xam ne mooy dëkk sëñ Touba. Loolu dañ ci am mbégte lool ak kontaan, ndax ku ne xam na ne Cheikh Fall moom lii rek moo doonoon wàllam ci sëñ Touba, mooy di ko ñaqal, di ko liggéeyal. Loolu rek loolu la ko toppee woon. Loola ba tey jii looloo fi des ba tey jii ci ak njabootam, ñu fas yéene di ko doxal, di ko wéyal, te di ñaan rek sama borom kàttanal nu, dooleel nu ba nii nu ko mënee ren rek, bu déwénee nu mënee ko noonu te kenn bañ a manqué ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Ñi ngi am mbégte lool ak kontaan nag, ndax yaakaar ji nga xam ne moom la Alaaji Baara Mbakke, Yàlla na ko suñu borom fayal te yokk ay leeram, lii moo ko tàmbali woon. Ndax at ma nga xam ne Alaaji Baara toog na xalifa Sëriñ Tuubaa, moom moo njëkk a wootee mbale mi. Ba mu wooyee sëñ Cheikh Jëmb Fall ba mu ñëw, da ko ne gannaaw Xelkom amatul, jël leen dëkk bi di ko sellal, def ko muy seenu Xelkom. Loola ca loola la ñuy dox ba suñu jëmmi tey ji. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sa borom kattan nu, dooleel nu bañ mën di jekku ndigal saa bu ne ak waxtu wu ne. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku mooy Serigne Cheikh Fall Baye Fall di moom sëñ Mbacke Fall. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér, di wax ne nii rek la yëfi daal, nii rek lay demee. Waa kër Cheikh Ibra yi ñoom ñoo taxawu fii nga xamante ni mooy mbale mi, di wax ne nan dem ba ci kanam rek, bu soobee Yàlla Étoile TV 1 lépp dinañ leen ko indil ci kàttanu Yàlla. Kon gars yi ba ci kanam. Di leen waxaat, di leen nuyuwaat, di leen siyaaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Di wax ne ba tey ñu ngi ci mbale mi, ñu ngi fii nga xamante ni mooy gaar bu ndaw. Tubaarkàlla, ñu ba tey ñu fekk fi njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, ñi nga xamante ni ñooy taxaw liggéeyub Serigne Touba bi. Ñu toog ak kenn ci njaboot gi nag, muy Serigne Modou Fall dal jàmm, moom Serigne Saliou Fall Fat Saw, moom Cheikh Modou Moussa Fall. Ah, moom it nag mu ànd ak tout tànk yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci waar wi. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare baax Fall.
Iba, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di nuyu waa adduna bépp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziar rek suñu am ni maam Cheikh Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér, ba naali si Mountakha naal yëpp ñu àndandoo ko ñoom ñaar, barke Cheikh Moustapha Fall. Di ñaanal Baye Fall yëpp jàmm ak wér ak xéewal. Di wax ne nag lii moom képp ku ci saa borom boole rek maam am nga ndimbal.